Quand même de progresser.
Très bien, mooy li président wax que ñu indi ay firnde peut-être yi wane ne dette bi nga xamante ne dañu ko nëbb, muy chiffres yi ñu falsifié, ñu indi ci ay gindi. Ci même moment également, on a vu tey ji muy circuler ba ñuy gis ne lu toll ci 300 ci ay volontaires yu jukkee ci police remercier nañ leen fii ci Sénégal.
Waaw, xam nga doy waar la, waaye nag gis nga dëgg moom bu ñu koy wër ci penc suba ba ngoon gisuñu ko. Borom barke paccal forox, comme ni ko Karim Xrum Xaax di waxee, bu ñuy wër dëgg suba ba ngoon di ko wër mënuñu koo gis, xamal ne borom barke fenn dañ ko ragal a wax. Man nag ragaluma fi kenn. Mooy chiffre yii ñu ne dañ koo falsifié, suñuy chiffre Ousmane Sonko la. Nun Sénégal gisuñu fi benn rapport bu génn ne dañ koo falsifié. Ousmane moom chiffre yi na ko lijjanti, du taaluk daayam ba pare nag ne mokk ci ruqam toog, moom mooy génn wax chiffre yi nan lañ ko falsifié, fan lañ ko jaarale. Avant tout dañuy départ fi rapport bi commencé. Bi rapport bi génnee tak ay immeuble yu ñu jaay lañ ñu njëkk wax, immeuble bi jaay nañ bi, jaay nañ bi, nit ñi génn démontrer ko, ñu xam ne woowu fen moom tegu na à côté. Ñu commencé waat, am na compte bi defoon 15 milliards 3 mille fa nekk, ñii ñoo bon. Ñu démontrer ko, xam ne compte bi Ablaye Fall bi ko tijji woon di turu trésor la ko tijji te xaalis bi ma nga fa de dugalaat nañ ko ci biir trésor. Ñu xam ne boobu romb na. Ñu indil ñu nag dette cachée, parce que am na dof yoo xam ne ci réew mi jànguñu. Boo nee dette cachée, ñoom jànguñu, maa ngi ñoom a yem, xamuñu cachée, xamuñu dara. Maanaam ñu ne la bor boo xam ne dañ kaa nëbb, bor nuñ koy nëbbee? Xam nga maanaam Pastef ñoo am ay technique gu manipulation, am technique gu yàq der. Technique boobu ñu am nag, bu ñu ko utiliser woon ci defar réew mi, kon heure bi réew mi dépassé na fii. Mais ñoom Yàlla da leen a indi ci àdduna, maanaam jagleel leen ak yàq. Maanaam am na ñoo xam ne Yàlla da leen a sàkk, sàkku leen cuur ñu mën a defar, maanaam yàq rek lañ mën. Ñenn ñi wax lu bon lañ mën, ñenn ñi jëf ju bon. Ignorant yi, figurant yi, ñi nga xam ne dañoo raté seen àdduna, seen vie, dajaloo def benn bloc, ñëw nag ànd ak koo xam ne infraction la dugg ci politique, ñu jël réew mi. Ñooñu mënuñu fee def lu baax. Yow nan lañ la mën a waxee Sénégal dafa leb 4000 milliards yoo xam ne di 2019 ba 2024 la ko leb. Voilà, ñu ne la ñu ne waaye dette boobu nag feeñul fenn ci compte trésor yi, wala feeñul fenn ci loi de finance, feeñul fenn. Waaw, nu mu fay feeñee? Parce que du trésor wala du trésor moom moo dem décaissé xaalis boobu mu dugg ci compte am. Waaye léegi ana société yi ko leb? Ñu ne société état la. État lu mu ci doonoon? Ñu ne garantie. Maanaam ci gàttal lii ñuy wax boru nëbbu, boru dette garantie la woon. État moo ko garantie, mais société ko leba ngii ci dëkk bi, tuxuwuñu, déclaré wuñ fayit, ñu ngi dox ba léegi. Port dafa daanu, port a ngi di dox, yëpp a ngi dox, yëpp xam nga yëpp a ngi dox. Amuñu woon ay compte bancaire. Affaire bi dafa neex a lijjanti de. Xaalis bi duggul ci compte yi. Ana responsable compte bancaire yooyu? Wala Cour des comptes da leen ragal? Nu mu def ba gis ne Ablaye Fall am na lu ñu ubbi woon, compte bu ñu ubbi woon def ci 15 milliards, ni mu def ba gis ko? Est-ce que bu fuyee woon compte yooyu du ko gis? Dina ne ah, compte sangam, numéro sangam, nangam mas na cee dugg. Interpellé responsable compte ba, du ko lijjanti. Dama ne la chiffres yi, chiffres yi Ousmane Sonko la, na ko régleel boppam. Sénégal nag dañ cee dalul. Fii lañ leen waxul Pastef kenn du leen jox réew. Gisaguñ dara de. Dañoo yaakaar FMI da ngay woote palais, ngeen toog waxtaan ngunum ngunum, ñu génne seen xaalis jox la. Doo fi joobewuñu noonu, joobewuñu noonu. Seen xaalis li koy génne, parce que xoolal bis bu ñu confirmé ne am na bor bu ne ci réew mi dañ koo nëbb FMI, xamal ne responsable FMI yi nga xam ne ñoo doon contrôler Sénégal, ñoom c'est foutu. Lan lañ fiy defati? Ñooñu koy xanaa wax dëgg FMI dootul dof ba leen fii garder, amoon lu ko benn njariñ bi. Yow dañ la sama xaalis fii laa ko dugal, mais Fatima nag ma ko xoolal. Yow xulli nga ba 2019 ba tey, mu ñaata at? 5 at ñi ngi lay nax. Est-ce que xam nga lan moo gën a nekk lan moo nekk contradiction bi gën a rëy? Mais ñi nga xam ne ñoo doon maquiller chiffres yi, du Al Amin Lo laa tudde woon fii Rosa Lèvre, ana ñu ñoom? Maanaam Macky Sall man d'accord, mooy borom salon bi, mooy responsable salon bi, mooy réew mi. Léegi kat ñan ñooy élèves yi doon maquiller seet bi? Ana ñu ñoom? Ana élèves yi? Élèves yooyu Sonko recruté waat na leen, dugal leen ci, bàyyi leen ci salon bi ba tey. Après FMI seen leen. Xam nga li gën a neex, xam nga Sonko dafa jàppoon ne moom mën na gën a nax sénégalais, parce que jig jaabu na fa muus. Maanaam sàcc yi ñu daan yebal ñu dem FMI di leen baab di jël xaalis bi, ba tey yooyu sàcc a ngi fi war ñooñu dem war a jàkkaarloowaat ak FMI pour jëlaat seen xaalis, te ñoo leen doon sàcc. Tey Al Amin Lo nii moo daan toog nii, wala ñoom Cheikh Diba toog nii, bailleurs yi toog nii, Al Amin Lo sax moo ci gënoon rëy làmmiñ, moom moo doon jël yëf yi naan Sénégal suñu croissance fii la toll, dañ génnewaat vidéo yi. Formose kay mën na ko génne, ñu peleyaat ko bañ xam ne lii Al Amin Lo ko doon wax naan Sénégal suñu croissance fii la toll, ah suñu PIB fii jàkkaarloog maanaam ñi ñu doon sàcc.
VAR bi. VAR bi.
Maanaam ñi nga xam ne ñoom la Sonko wax ne ñoom yéen lañ doon nax di leen sàcc. Ki nga xam ne moo jiite woon càcc gi, nga xam moo doon rafetal càcc gi, mooy ñëw di la baab. C'est-à-dire que Sénégal bu doon dañ koy toppee escroquerie, Al Amin Lo moom mooy tedd parce que moo doon wax, moom moo mocc bailleurs yi, waxtaan ak ñoom, diisoog ñoom, bañ wóolu Sénégal. Chiffre yam doon plaider noonu ci la moom la bailleurs yi wóolu woon, gëm ko, daal di décaisser seen xaalis, dugal ci réew mi. Mais Sonko connaît tout, xam lépp, moom moo ñëw ne leen li ngeen doon dugal ci réew mi, yéen kay réew mi triyaane nañ leen, sàcc nañ leen, seen xaalis bi dañ leen koo nëbb. FMI ne ah, ñu ne waaw, mu ne ah pourtant kee mu nommé de ci ñi daan ñëw la bokk. Xam nga Yàlla moo gis nga Sonko bu xamoon, xam nga du muy def, day effacer ñoom Cheikh Diba, Al Amin Lo, indi ñu bees. Boobaa FMI dane ah ñee ñu dàq de, ndekete ñoom ñoo fi doon ñëw di ñu dóor. Waaye léegi xoolal Yàlla li mu ko def loo mooy da koo maintenir loo ña nga xam ne ñoo jiite woon càcc ga, ci ñoo wax ay sàcc lañ, moo leen ñu maintenir loo ci ñett mooy tedd yi: Al Amin Lo, Cheikh Diba, xaw ma Oulimata Sarr la, xaw ma ka ca des moom ñu yabal ko ca banque. Moo tax Côte d'Ivoire comme fulla la. Xam nga ni Côte d'Ivoire du jël kartam di ko votel koo xam ne ca réewam dañ ne daa bokkoon ci ñu doon maquiller ay chiffres, di trian, di def yëfi sàcc. Côte d'Ivoire jël kartam sànnil ko kooku ngir kooku léegi bu demee dóor banque ba wala dëpp banque jàmbur bi, Côte d'Ivoire ba responsabilité la ci am. Xanaa xam sénégalais bu mat sax doo votel, doo bëgg Amadou Hott gagné Sénégal. Sénégalais bu xam dara, bëgg lu baax, da ngay bëgg ñu dàq Amadou Hott mu ñibbi si fii, ñu régler chiffres yi.
Très bien.
Sonko ñoom la ko tuumaal. Gis nga nag Cheikh Diba mu ngam ji lay génn.
Très bien.
Al Amin Lo moom nañ ko teg à côté. Borom 900 000. Cheikh Diba cellam ji lay génn wax ak nit ñi.
D'accord.
Bu dee moom chiffres yi mu nekkoon di ci liggéey 2019 ba léegi, chiffres yi ñu doon trian la, na génn démissionné, jéggalu sénégalais, xam ne moom la. Sonko da doon jaay ne dafa mën a politique, bëgg député tax mu jël Sénégal yàquñu. FMI jaay ko ne maa la dàq politique, man seen situation yi laa bëgg mu dañ, sama xaalis mu teel cee jot, comme man lebal naa la long terme.
D'accord.
Maanaam lebal naa la durée bu gudd.
Très bien.
Léegi nag may nga ma penalty boo xam ne mën naa laa xoj nga fay ma léegi-léegi, parce que Diomaye ko wax de, nee na bu mu leen jaaxal ëllëg bailleurs yi ne li ngeen ñu joxoon delloo leen ñu ko ci gaaw gaaw, wala sinon ñu wut yeneen pexe, mooy situation yi yëkkati leen ko gaaw ñoo fay te ñun duñ leen joxaat nag en attendant que ñu réglé Sénégal daal. Pour mu leer, ici repose Diomaye moo tax mënatul tukki déew yëpp nee nañ ko yow too teel sab tànk, comme yéen jubu leen, téye leen seen tànk ba pare ba ñu réglé.
D'accord.
Moo tax mënatul dematul fenn, mu ngi nii di confiné ji. Jërëjëf.
Mu ngi noonu Bamba, ba tey ci li nga xamante ne peut-être moom moo nekk ci FMI bi, ndax coow li bari na autour de ça. À chaque fois gis nañ ne démb ak photo bi nga xamante ne def na ko ak ministre bi, moom le représentant, mu mel ni ne Sénégal mënul dem sans Fonds monétaire international bi.
Waaw, xam nga Fatima, coow li nag, xam nga li ko andi mooy c'est inédit, c'est lu musul am moo am. Maanaam régime bi fi jàll yëpp, mosoo dégg kenn ku ñëw nekk régime bu bees ñëw ne la chiffres yi nga xamante ne moom la doon liggéeyee ak waa FMI dañ ko falsifié. C'est inédit, lu musul am la, mi ngi door am, parce que régime mu Abdoulaye Wade ñëw na fi, bi muy toog amul lu mu accusé Macky Sall si concernant li nga xamante ne mooy chiffres yi.